Ay waa ji ñuy def ñaan nag ci coowul borom ñaari tur yi bi di bëgg lëmbe réew bu Sénégal laa leen wax. Ubbi dégg kab Les Échos de loo ci mën a dégg daal mooy réewum Sénégal fi mu nekk nii daal, réew mii dañ ko cuub, man xàmmeetuma ko. Réewum Sénégal mii li fi xew yéeme de, réewum Sénégal mi daal li fi am doy na waar. Ubbi dégg kab Les Échos bi ne ci yëmbal daal doyati na waar, ndax beneenub homo testé nañ ko mu positif. Nga ne ma waaw, Cheikh C passif lañ ko tudde de. Nee na de moom mënatul muñ lii lim koy def bëri na, saa su nekk daal mu nga ci mbir mi di saf mari ngañem cay lii, cay lii. Am ci juróom yeneen yoo xamante ne ci ay homosexualité dëgg la ñuy liggéey, ci la ñuy yëngu de, mooy seen métier de. Am ab médecin boo xamante ne fi mu nekk nii moom daal ak agent bu Senelec bu Mbàkke daal, moom mi nga xamante ni moom dëggal na ay mbiram, moom ak as jon daal nañ ko ci doon nekkee. Tribune yéeni kaay ne maa lay wax médecin boobee kat am na ci médecin bu ñu testé tamit daal jamono ji suspecté ko ci li nga xamante moom a jëm ci mbir mi, waaye dañ bëgg a xaru rek. Gaa yi na ko déet, munoo xaru, munoo xaroo noonu. Muy waajal xaru ngir nag ci ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi koy jàpp, bëgg arrestation bi mu am, mu fas yéene woon rek bëgg daal di xaru, ñu ne ko munoo xaru noonu. Moom mi nag ndekete yoo ama animateur bi la woon, mu bëggoon a débarquer nag ci ab vol ci AIBD. Gars yi na ko déet, defal ndànk, defal ndànk. Ndekete yoo moom mi ci Centre national de transfusion sanguine de Dakar lay liggéey. Nga ne ma waaw, CNTS bi nga xamante ni foofee daal la ñuy yëngoo ci wàllum nag may ak deret gaag dajalem deret fa lay yëngoo de. Moom mi de am na ay yoon yoon yoo xamante ni daal jéem naa naan comprimé, waaye mujjul dem de, doo dem de, demee woo noonu. Muy 56 suspect boo xamante ne fi mu nekk ma nga ci réanimation. Xanaa ñu may ko battement rek ba mu wér ak jàmm. Loo ci mën a dégg daal, borom ñaari tur yi, mbir yi doy na waar. Loo ci mën a dégg, L'informé yéene kay ne jàppal na ci jamono jooje Mame Dior sous bracelet électrique lañ ko daal di tekkal. Juste ba moo écarté li ñuy wax détention moo gën ci moom nag, ndax de jàppal ne fi mu nekk nii kon ab lam lañ ko takkal ci wàllum bracelet électronique di saytu mbiram, loolu lay gën a wóor de. Yëgle kaay bi di Critique yéene kaay ne loo ci mën di dégg mooy réew bu Sénégal daal ku wax lii wax la ci des. Deuxième 37 milliards yi nga xamante ni ci ASER la nekk ba tey jii de ci wàllum électrification rurale, ci taal lamp yi daal fi mu nekk nii lamp yi fayagul de, fayagul de, bu dee tàkkul tàkk naat fayagul. Fadilou Keita passé ay accusation aux interrogations, maanaam ci ay tuuma la nekkoon de, waaye fi mu nekk nii de ci ay interrogation la mujj. Ci émission bu mu doon amal, directeur général bu Caisse des dépôts et des consignations CDC accusé woon nag lu jëm ci li nga xamante moom moo di laataa muy porter plainte ci kanamu procureur ngir wàllum escroquerie, faux, usage de faux, li nga xamante moom moo jëm ci lii di wàllum kon li nga xamante moom moo di kon mbirum coowul ASER boobee. Mu mel ne kon constitution bi nga xamante illégale d'une hypothèque sur un bien appartenant à la CDC impliquant Ecotra ak CSTP. Nga dem ma ne victime d'une li nga xamante moom moo soxal kon lu jëm ci li ñeel rek li jëm ci wàllum victime ci d'une plainte d'Ecotra. Ecotra ko plainte woon ngir nag diffamation. Fadilou Keita nag mu mel ne mujjee na daal radicalement daal, dafa mel ne mbir mi daal mujjee wëlbatiku de, ci ay question la mujjee posé, daa mel ne ay interrogation la wax ne moom la doon def, du accusation su ma juumut. Loo ci mën déggool fu ko tëjee na ci jamono jooju DRFG moom leeral ay mbiram ci rétablir les réalités des faits ci projet de construction bu centre bu nga xamante moom moo jëm kon ci Mohamed Ben Zayed bi nga xamante ni daal juróon na coow, coow la de, coow la de, foofee la mujj de. Walf Quotidien moo ko xamle ci jamono ji sax di xamle ne tiise nag toile dëgg ca la ñu nekk ñoom, création think tank coalition Diomaye présidence. Point Actu ne Mimi Touré kay ma ngay taxawal cerveau président bi. Nga ne ma waaw, ma ne au cœur du think tank Mimi Touré nag fi mu nekk nii maître Abdoulaye Tine ak ay ancien directeur général, ay patron bu commandement territorial, ñi ñëpp teg nañ leen ngir waajal li nga xam te moom moo di ab riposte cey lii. Ma ne structure boo xamante ni nee nañ nag amul ay ministre, nekkul ne ministre bis moo ko tax a jóg wala organe de contrôle, déedéet, déedéet, nekkul yeneen ministre la ñuy créé, dañoo nekk ci cerveau boo xamante ni daal ci coalition bi la ñu nekk. Maître Abdoulaye Tine coordinateur ba lañ ko def, moo jiite cadre ya. Jamono jooje nag mu nekk loo xamante ni daal fi mu nekk nii taxaw nañ fépp ngir nekk taxaw ci wetu président Bassirou Diomaye. Lii quotidien ne fi mu nekk nii maa la koy dëggalal, nous serons dans la proposition exigeante. Nga ne waaw, nous créons cette structure pour accompagner l'action présidentielle avec rigueur. Samay kàddu nee nañ daal fi mu nekk nii daal gunge njiitu réew mi leen tax a jóg. Coordinateur boo ko xam Abdoulaye Tine, Aminata Touré ne coordinateur de la coalition bi ne les intellectuels ont un rôle important à jouer. Ñi ci intellectuel nag am nañ ci liggéey bu ñu leen ciy xaar. Sur les 2 ans au pouvoir, 2 ans de rupture assumée, de réformes structurelles, de souveraineté retrouvée.
Loolu daal Maître Abdoulaye Tine xam na ne ko jamono ji kon daal noppi nañ ngir nag taxawal seen i mbir. L'Enquête na ay plan dëgg nag la ñu teg ngir président Diomaye. Le Quotidien yëglekaay Madiambal Diagne bi ne jamono joojee moom Macky ma ngay dérouler plan, ma ngay dérouler plan de. Loo ci mën dégg mooy fi mu nekk nii aca lu ONU daal Macky Sall daal ma ngi cëb sib de campagne bu mu lancé ni ki dem Macky kay caaxaan. L'Info yéene kaay ne fi mu nekk ne kay Thiès mooy rendez-vous histoire dëgg-dëgg nag, une ville boo xamante ni ci honneur duñ ko fàttali. Mu nekk loo xamante ni daal célébration bu am solo bii dana fa am de, bu rëy la. Le Soleil ne fi mu nekk ni kay en avant ci célébration bi, en avant la célébration, en avant marche. Yëglekaay bi 2 minutes pour l'essentiel jàppale tey jii ci ngoon discours à la nation Diomaye dana ko def, waaye nag ne jàpp ne mi ngi ci acte 3 bi, ñetteelu at boo xamante ni le début du règne. Ab laaj la bu sampte ci jamono jooju nga xam ne daanaka koom-koom bi nërmelu na de, taux de chômage bi fi nekk nii daanaka lëmbee réew bu Sénégal. Xoolal ma li koy dëggal bokk ci jamono jooje climat bi nekk en ébullition, dëkk bi nag nekk ci jafe-jafe yoo xamante ni nit ñi nekk fi mu nekk nii daal, fi mu nekk nii daal, fi mu nekk nii daal mooy fi mu nekk nii dëkk bi daal. Réew mi Quotidien moo ko xamle ne loo ci mën dégg mooy rupture du pacte social am na jamono jooje, travailleurs yi nekk ci mbedd bi. Le 8 avril lañ bëgg a waajal seen bopp de, marche bu métti boo xamante ni ngir rek naqarlu jafe-jafe yi nga xamante ni nar naa am ci réew mi Sénégal. Yëglekaay bi sax ci laay des ne jamono jooje sax li nga xamante moo di aide à la presse bi de, ñi nga xamante ni leen coow naan liste ba fu mu nekk, ana liste ba? Tey ci àjjuma ji ca building administratif daañu ko fa leeral. Yëglekaay yi nag di xëy di fa fësal ba tey jafe-jafe yi nga xamante daal mi ngi ci réew bu Sénégal ginnaaw bi nga xamante ni transport bi jàppale Yankhoba Diémé moom ma ngay rassurer mobilité yi de. Nee na loo ci mën di dégg daal mooy peetu pak yi duñ ko yàq de, bu dee dañ ko bëgg a yàq ci grève bi nga xamante jamono ji ñi ci yëngu dañ ko yokk, nañu xam ne nii nag ñi ngay dalal seenum xel. Tribune yéene kaay ne jamono ji daal dalal xel mënu fi am ndax Sonko mooy échoué ci politique d'emploi yi. Chômage bi fi nekk ni daanaka jégg day lool, fokk natu wees na ko. ANSD mu ko xam ne mooy agence bi nga xamante ni liggéeyam mooy nag saytu jafe-jafe yi nga xamante ni wala tolluwaayu réew bu Sénégal. Peuple yéene kaay ne fi mu nekk ni daal li ñu war a wax nañ ko wax, mooy espoir lañ jóge dem ci désespoir. Ñii nii loo leen waxal lu daal fi mu nekk nii dañoo tàbbi ci gàcc. Loo ci wax leneen da nga yàq sa temps. Loo ci mën di dégg mooy fi mu nekk nii daal temps daal amatul jamono ji. Nañu wax dëgg-dëgg li nekk ci réew mu Sénégal. Croissance boo xamante 6,7 % la ñuy wax 2025 ci diggante performance ak lu jëm ci li nga xam ne moo di vulnérabilité. Nga ne ma Dakar waaye yéene kaay moo ko xam ne ci L'Observateur fekk Serigne Mahamadou Mahfous Mbacké di xam ne ci yëglekaay boobu ci entretien mu séq ak yëglekaay groupe Futurs Médias bi di L'Observateur ne loo ci mën a dégg daal mooy patience dafa am limite. Patience, patience, patience dafa am limite. Mu la mu bëgg a xam ne mooy fi mu nekk nii daal am na dëgg-dëgg ay confidence yu choc yu mu xam ne mooy peuple bi daal fi mu nekk nii loo ci mën di dégg mooy dañoo dëgg-dëgg nag jaaxle, jafe-jafe yi metti na, koom-koom bi daal ci réew mi ñëpp koy yëg. Tey nag patience dafa amee limite, patience dafa amee limite. Nga sañ ko wax Mbàkke, réew mi daal lu waaye wax daal waxati na ci def, dëkk bi metti na de, dëkk bi daal boosewul si mett ndax metti, waaye nag Yàlla baax ñu yendoog jàmm.